Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di bëggee. Ci xel laay wax ak yéen ak mbëggeel. Gis naa ni Sénégal ñëpp ngi lëfër lëfër yi, ñëpp ngi rëppi rëppi, ku ne naan candidat la 2024, ku ne naan dama bëgg nekk président. Gis ngeen li leen dal ci élection maire yi ak élection locale yi, leen ci dal ba ngeen di réccu. Ku ci réccuwul ci kawit, yaa ngi réccu ci suuf. Loolu moom àdduna bépp xam nañu ko, muy ci maire yeeg local yi. Gars yi, dama leen di yokk xel tuuti. Bu leen àdduna jay ba ngeen fal benn doomu aadama ci ay mbiru dégg naa wala gisuma ko wala dañu maa wax. Bu leen fal kenn ci yëfi naan kii laa mere moo tax may fal kii, di lor sa bopp. Bu présidentiel dafa sensible, président de la République dafa sensible te dafa yàgg. Gars yi, deux mandats du ay caaxaan, 12 ans du ay caaxaan. Loolu laa leen di bëgg a xamal. Boo leen di fal, fal leen ko luxe, fal leen ko am ay valeur, fal leen ko responsable, fal leen ko présidentiable, fal leen ko physigable présidentiellement, fal leen ko bëgg réewam, fal leen ko yaru, fal leen ko am yërmande, fal leen ko baax, fal leen ko am ay qualité, fal leen ko regg. Te kooku kan la? Amadou Souleymane Baal. Gars yi, bu leen dara jaral, barki rasulillahi, billahi, wallahi, tallahi, di am benn xel ñaar ci Amadou Ba. C'est le meilleur. Ku leen digal ku dul Amadou Ba, yàq na seen àdduna. Falaayam nag li yëpp mënoon naa ko bañ a wax, ndax man Yàllaa ngi may dimbali, mi ngi may suturaal, waaye seen avenir ci Amadou Ba la ne, parce que lii doxal réew mi yëpp mi ngi ci boppam. Bu leen kenn détourné, bu leen kenn naan ay mereel kii moo tax doo fal kii. Déedéet, xool leen seen intérêt personnel.
Di dund ci alalu askan bi, loolu lañ dul nangu, loolu mooy jeex. Yéen mbëru làmb yi ak yéen célébrité, yenn célébrité yi ak yenn tiktokers yi, gis naa waaju borom gémmiñ bu rëy boobu moom, damaa rusa wax ci moom, dëkk Géejawaay, tekkiwul dara. Sénégal la nekkoon, amul dara, ñu may ko visa États-Unis, muy wër di fecc ndax kontaan, ndax réew mu naqari ci nguuru Macky Sall. Ñu may ko visa États-Unis 10 ans, muy wër di taxawaalu di ba nee na sax bi muy bëreeg Alaaji Mbay, ah, contentement bi mu amee visa moo tax sax bëreewul bañ daan ko. Réew mu baax, yow, réew mu baax dinañ la may visa meneen réew mu mel ni yow, nga kontaan, dem defar sa àdduna, dem dunguru ba am këyitu États-Unis, defar sa àdduna, dem fu la neex ci àdduna, ñëw àndaat ak nguuru. Nga ñëw waroon a nekk ku décisif, ku éveillé, ñëw war a taxaw mu nga moodu moodu nga wër nga àdduna bi, yow wër nga àdduna bi, xam nga àdduna bi, réew yi ni ñu développé ak sa réew ni mu delloo ginnaaw. Nga waroon ñëw nekk derrière ton peuple, nga ñëw yor sa téléphone ak sa toq image bi nga am, nga dem jaay ko nguuru Sénégal. Tey ngay def vidéo naan da ñuy forcer Amadou Ba, naan da ñuy forcer, naan da ñuy yedd quoi, ñun jeunesse Sénégal. Te dem nga fighting ci beneen réew, at yooyu nga def ci beneen réew, def nga at yu ko raw Sénégal, tekki woo. Nga dem réew moomu, defoo fa 5 at, 10 at defoo ko fa, Yàlla may la teraanga, nga ñëw tabax këru 50 millions, wër di wër ci àdduna. Te boo génnul woon tey doo ko am. Say moroom a ngi biir Sénégal, mag la fuuf, mënuñoo am néeg bu ñu fanaan. Nga xam ne réew moomu doxul ba nga génn ko, dem tekki, ñëw war a taxawu réew moomu, taxawu ña fa nekk, nga ñëw ànd ak ñi tardé réew moomu, di gën a naj askan bi. Yéen, yéen a yées. Xaw ma buuse lañ lay, xaw ma dama lay seetaan, damay rus, parce que yow da nga nekkoon ku waroon a taxaw jàpp dimbali Sénégalais yi, ndax da ngaa am jaar-jaar bu war a tax génn, nekk moodu moodu, génn si àdduna bi, gis li xew ci àdduna bi, gis développement fu mu nekk, teg ci sa bët. Nga gis Sénégal, nga xam ne tegul benn pas pour développer. Nga waroon a ànd ak askan bi, pousser leen ci éveil de conscience bi, nga dem ànd ak ñiy nuire, ñi gën a nësaxal xelu askan wi, ndax ci li ñuy dund. Yaa yées, yaa bon. Mais fii ku ko fi def dinañ ko wax. Bu jàppaluma la importance, mais sa personne amaluñu njëriñ. Mais fee yi ngeen di def ci peuple bi ak askan wi, ak di gën a mettil xolu askan bi ci jamono bu mel nii, askan wi bu ñuy dee di sonn, ñu leen di rey, kenn du leen dégg. Mais heure bu nguur gi soxlaa benn situation, yéenay taxaw ne da ngeen di jàkkaarloog askan bi, ne da nga leen di nax. Loolu lañ dul nangu, parce que on aime ce pays, hein. On a tout fait te dañoo pare pour joxe lépp pour suñu réew. Te incha Allahu rabbi, on va vous vaincre. Ngeen baal ma, gën a abonné, gën a partagé.
Jaa ngeen jëf.